Ñu ñëw ci bunt bi ci topp, mooy baabu arkaanil islam, buntu ponk lislaam yi. Lislaam, pilier yi nga xam ne ñoo ko yenu, kenu yi nga xam ne ñoo ko taawu, poto yi nga xam ne ñoo ko téye. Waaye wa maana shahadatin, ak maanaawu ñaari kàddu seede yi, ñaari baat yi nga xam ne mooy tax nga doonub jullit, moom ngay wax pour dugg ci lislaam. Ñaari baat yi lan lay firi? Bi ci njëkk, laaj bi ci njëkk te mooy laaju juróom-ñaareel bi ci téere bi, mooy maa hiya arkaanul islaam? Lan mooy ponk lislaam? Lan mooy kenuy lislaam yi? Arkaanul islaam yi, ponk lislaam, xamsatun, juróom la. Wahiya, bi ci njëkk mooy shahaadatu an laa ilaha illallah, seede na amut ku ñuy jaamu ci dëgg kurul Yàlla. Wa anna Muhammadan Rasulullah, nga seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonentu Yàlla la. Loolu mooy li ci njëkk, mooy ponk bi ci njëkk. Dina ñëw leeral ko mooy lan. Kon boobu mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi mooy iqaamu salaati, taxawal julli. Loola mu ngi ci biir téere bi moom itam, bu ca mbokk yi ci waree bu ñëwee dinañ ko leeral. Itaau zakkaati, joxe asaka, ba tey mu ngi ci biir. Sawmu ramadan, woor weeru koor, xajju baytillaahil xaraam, ak aj kaaba ga, néegu Yàlla ba ñu warmaal ba, liman istataa ilayhi sabilan, ku ko man def ko benn yoon, maanaam benn yoon bi mooy farata bi. Kon loolu mooy arkaanul islam. Kon pilier yi nga xam ne ñoo téye l'islam mooy juróom yi. Mooy seede na amul ku ñu jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonentu Yàlla la, taxawal julli, joxe asaka, woor weeru koor, aj màkk ci ki nga xam ne mën na ko. Léegi nag ponk bu njëkk bi te mooy shahadatu an laa ilaha illallah. Ponk bu njëkk boobu nga xam ne moo ci ëpp solo, nga xam ne moo ci jiitu, nga xam ne moom la nit ki di wax door a doon jullit, moom la nit ki di wax door a doon jullit. Léegi ponk boobu lan lay firi? Maa maana shahadatu an laa ilaha illallah? Lan mooy maana seede ne amul ku ñuy jaamu ci dëgg kurul Yàlla? Wama dalil, ak lan mooy dalil, lan mooy liy tegtale loolu? Tontu bi mooy maana shahadati an laa ilaha illallah, maanaam shahadatu an laa ilaha illallah, maana mooy li muy firi mooy laa maabuda, amul ku ñuy jaamu bi xaqin ci dëgg, illallah, ku dul Yàlla. Ndax al ilah mooy ku ñuy jaamu. Al ilah ci arab li muy firi mooy al maabud, mooy ku ñuy jaamu. Léegi nag ki ñuy jaamu mu doon dëgg kenn la, mooy Yàlla. Ku dul Yàlla buñ ko jaamoo, jaamu gu du dëgg. Moo tax kon laa ilaha illallah dafa dàq mbooleem lu ñuy jaamu te du dëgg, ba pare saxal ne kenn rek lañu war a jaamu muy dëgg. Moo tax kon maanaam mooy laa maabuda, amul ku ñuy jaamu bi xaqin ci dëgg, illallah, ku dul Yàlla. Yàlla rek la ñuy jaamu, jaamu ko doon dëgg. Ku dul Yàlla buñ ko jaamoo, jaamu ko du dëgg. Moo tax Yàlla rek la ñuy jaamu, jaamu ko am njëriñ. Yàlla rek la ñuy ñàkk jaamu, ñàkk jaamu ko nekk ay lor. Waaye kurul Yàlla boo ko jaamoo, jaamu ko amul njëriñ. Kurul Yàlla soo ko ñàkkee jaamu du la lor dara. Kon Yàlla mooy ki ñuy jaamu ci dëgg. Laa maabuda bi xaqin illa Allah. Wa dalilu, lii tegtale loolu mooy qawluhu taala, waxu borom bi mu ne zalika, loolu, bi anna Allah huwa al xaq, Yàlla mooy dëgg, Yàlla mooy dëgg. Wa anna ma yad'uuna, la ñuy jaamu, min dunihi, te du Yàlla, huwal baatil, loolu ay neen la. Wa anna Allaha, Yàlla, huwa moom, al aliyu, mooy aji kawe ja, al kabir, mooy aji màgg ji. Borom bi tabaraka wa taala ci aaya jooju leeral na ca maanaaw laa ilaha illallah. Nee na Yàlla rek la ñuy jaamu muy dëgg, waaye lu Yàlla buñ ko jaamoo loola ak neen la. Wa anna ma yad'uuna min dunihi huwal baatil, lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla loola ak neen la, du dëgg. Kon Yàlla rek moom la ñuy jaamu muy dëgg. Maa hiya arkaanu shahaadati an laa ilaha illallah? Lan mooy ponku seede ne amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla? Maanaam ponku shahadatu an laa ilaha illallah. Shahadatu an laa ilaha illallah bi nga jàng, bi nga wax léegi, mooy moom itam dafa am ay piliers yoo xam ne ñoom ñoo ko téye, ñoom ñooy ponk yi. Lan mooy ponk yooyu nag? Wama dalil, lan mooy tegtal bi? Arkaanu shahadati an laa ilaha illallah, ponk shahada an laa ilaha illallah, isnaani, ñaar la. Al awal, bu njëkk bi, an nafyu, mooy dàq. Kon bu njëkk bi mooy dàq, te mooy wa huwa qawlu laa ilaha, mooy wax gi nga wax laa ilaha, nga xam ne di nga ne laa ilaha, dangaa dàq, amut ku ñuy jaamu ci dëgg. Kon dàq nga mbooleem ku ñuy jaamu kurul Yàlla rek, dàq nga ko. Asaani, ñaare bi ne al isbaat, nga saxal, wa huwa qawlu illa Allah, ku dul Yàlla. Kon Yàlla dong moom la ñuy jaamu ci dëgg, ku dul moom waruñ koy jaamu. Kon.
Kon laa ilaha illallah ñaar yooyu ñooy kenum, mooy dafay dàq lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla, saxal ne Yàlla rek lañu war a jaamu. Ab baykat su ñëwee ci ab tool war a bay, nu muy def mooy day fexe ruuj tool bi, lépp lu nekk ci tool bi lu mën a yàq nji mi da koy dindi. Waaw, dindi ko ba mu rafet, mu door a ñëw nag ji. Su ko defee bu jiyee, gis nga dafay yomb ci moom. Loolu itam tawxiid, gis nga noonu la mel, mooy nit ki dafay weddi lépp loo xam ne taaxut la, lépp loo xam ne shirk la, lépp loo xam ne dafa jiyoog laa ilaha illa da koy weddi, ba pare saxal nag ne Yàlla dong la war a jaamu. Wa dalilu li koy tegtale mooy qawlullaahi taala, waxu borom mu ne fa man yakfur, képp ku weddi bi taaxut ci taaxut, képp ku weddi taaxut, te taaxut mooy lépp lu ñuy jaamu lu dul Yàlla rek taaxut la. Kon képp ku weddi taaxut wa yuminu billaahi, mu gëm Yàlla, kooku faqad istamsaka, ngoy na bil urwatil wusqa, ci buum gu dëgër gi. Kooko ngoy ci buum gu dëgër gi. Mu ne fa qawluhu, wax gi mu wax ne fa man yakfur bi taaxut, képp ku weddi taaxut, haada dalilu nafi, loolu dalilu dàq la, parce que da ngay ne képp ku weddi taaxut. Loolu moo tax laa ilaha illallah ki ko wax day weddi lu ñu war a weddi. Maanaam ki wax laa ilaha illallah, yow da nga ne amul ku ñuy jaamu ci dëgg kurul Yàlla. Léegi kon képp ku ñëwooti bëgg a woote woo ak jaamu wala mu bëgg woote woo cëru Yàlla rek, da nga kaa war a weddi, parce que boo ko weddi woo rek yow comprendre laa ilaha illallah bi nga wax. Kon fa man yakfur bi taaxut, képp ku weddi taaxut ba pare nag wa yu'min billaahi, muy door a gëm. Kon baykat bi day ruuj ba pare door a ñëw ji. Kon wa yu'min billah, li mu wax wa yu'min billah, hada dalilu isbaat, loolu dalilu saxal gi la. Kon laa ilaha illallah ñaari ponk yooyu ñoom ñoo ko taawu, te mooy dàq lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla, saxal ne Yàlla rek lañu war a jaamu, weddi lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla, weddi léppi taaxut, gëm Yàlla. Mu ne maa hiya shurutu laa ilaha illallah, lan mooy sartay laa ilaha illallah? Laa ilaha illallah moomu dafa am ay charte, dafa am ay condition yoo xam ne ki ko wax bu boolewul condition yooyu, wax ga du am njëriñ. Maanaam du kàddu gu ñuy wax ci làmmiñ kese, waaye kàddu gu ñuy dund la. Waaw, comme li kenn ci taabi woon yi doon wax naan caabi joo gis dafay am ay bëñ. Waaw, caabi joo gis day am ay bëñ. Kon laa ilaha illallah dafa am ay shurut. Kon shurutu laa ilaha illallah, shurutu laa ilaha illallah samaaniyatun, juróom-ñett la. Am na ñu ko def juróom-ñaar, am na ñu ko def juróom-ñett. Waxiye bi ci njëkk al ilmu, mooy xam-xam. Xam-xam al munaafi bi nga xam ne dafay dàquwante lil jëxli ak réer. Xam-xam bi nga xam ne day dàquwante ak réer. Kii wax laa ilaha illallah daa war a xam li muy wax lan la. Tey bi nga gisee lu bari ci nit ñi di wax laa ilaha illallah te xamuñu li ñuy wax lan la, dañoo mujj la ñu dàqoon ñu dem tàbbiwaat ci. Parce que bi nga ne laa ilaha illallah da ngaa dàq, comme ni ñu ko waxee sànq. Léegi nag ki xamul li mu wax lan la, li mu dàqoon day mujj dem defaat ko. Moo dàqoon ne amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla, waaye comme xamut li mu wax dafay mujj dem di jaamu ku dul Yàlla. Da nga koy gis ku dem ci ay bàmmeel di ñaan borom bàmmeel yi. Kon moom li mu waxoon mu ngi koy dajji te yëgu ko. Kon dafa war a xam li mu wax mooy lan. Borom bi tabaraka wa taala nee na illa man shahida bil xaqi wa hum yaalamuun, lu dul ki nga xam ne xam na, seede na dëgg te xam ko. Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne man maata wa huwa yaalamu annahu laa ilaha illa daxalal janna. Képp ku faatu te fekk xam na laa ilaha illa day dugg aljanna. Ñaareel ba al yaqinu, mooy mu am kóolute. Al munaafi bi nga xam ne dafay dàqu wante li shakk ci sikki sàkk. Ki nga xam ne dafay am kóolute, dafay am certitude bi nga xam ne day dàq sikki sàkk, day dàqu wante sikki sàkk. Ki wax laa ilaha illa dafay am yaqin waaye du sikk. Borom bi nee na innamal mu'minuuna alladina amanu billahi wa rasul thumma lam yartaaboo. Ñi gëm Yàlla mooy ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, gëm yonentum bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare, waaye ñoom duñu sikk, duñu sikki sàkk. Yonent bi alayhi salatu salaam nee na ashhadu an laa ilaha illallah wa anni Rasulullah laa yalqa Allaha bihima abdun gayra shakkin fihima illa daxalal janna. Nee na ku wax laa ilaha illallah ne maa ngi seede ne amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, seede ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonentu Yàlla la. Nee na ku wax loolu bu fekkee ne sikk sàkk wut ci dara du dajeek Yàlla lul mu dugg aljana. Ci beneen riwaaya mu ne Du dajee Yàlla fekk sikki sàkkuwul ñu koy yiir ci aljana. Ci beneen xadis mu ne ku wax laa, ku seede laa ilaha illa mustayqinan biha qalbuhu, mu am yaqiin ci xolam. Kon da ngay am yaqiin, da ngay am certitude. Ñetteel ba al ixlaas, sellal, al munaafi bi nga xam ne day dàquwanteeg li shirk ci bokkaale. Kàddu gi bi nga ko waxee da ngay sellal. Borom bi nee na ala lillahi ad diinul xaalis, Yàlla li mu moom, li ko ñeel mooy diine ju sell. Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin. Kon day sell. Al munaafi li shirk bi nga xam ne dafay dàquwanteeg bokkaale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na asadu naasi bi shafaati man qaala laa ilaha illa xaalisan min qalbihi. Nee na ki gën a texe ci nit ñi ci am sama rammu mooy ki wax laa ilaha illa fekk mu sell ci xolam. Mu waxaat ne Yàlla xaraamal na ci safara koo xam ne day wax laa ilaha illallah yabtaxi bi dalika wajhallah, mu jublu ci jëm Yàlla kese. Kon al ixlaas. Asidqu dëgg, al munaafi lil kadib. Ñeenteel bi mooy asidqu dëggu, al munaafi lil kadib bi nga xam day dàquwanteeg fen. Ki wax laa ilaha illallah li muy wax day doon lu dëggu ci moom, day doon lu dëggu ci moom. Naafiq yi wax nañ laa ilaha illallah waaye dëgguwul ci ñoom. Idaa jaaka al munaafiquuna qaalu nashhadu innaka la Rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqin la kaazibun. Borom bi nee na bu la naafiq yi ñëwalee dañ naan ñu ngi seede ne yow yonentu Yàlla nga. Yàlla mu ne moom xam na ne yow yonentu Yàlla nga. Kon baat bi ñu wax, baat bi jëmmi kàddu gi lu am la, waaye wallahu yashhadu innal munafiqin la kaazibun. Yàlla nee na mu ngi seet ne naafiq yi dañuy fen parce que la ñu wax dëgguwul ci ñoom. Kon nit ki wax laa ilaha illa dafay doon lu dëggu. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ma min ahadin yashhadu an laa ilaha illa wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sidqan min qalbihi illa harama llahu ala naar, illa haramahu llahu ala naar. Nee na amul kenn kuy seede laa ilaha illallah ne Muhammad Rasulullah, loolu doon lu dëggu ci xolam, lu dul Yàlla xaraamal na ci moom safara. Juróomeel bi almahabatu bëgg, almunaafi bi nga xam ne day dàquwante lil buxdi ci bañ. Ki wax laa ilaha illa dafay am mbëggeel ci boroomam subhaanahu wa taala bi nga xam ne du niroo genn mbëggeel ci lu muy bëgg kurul Yàlla. Borom bi nee na wa minan naasi man yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah walladina amanu ashaddu hubban lillah. Nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne dañoo wut ay dendandoowu Yàlla ba pare bëggee dendandoo yooya ñuy bokkaale Yàlla, ñu bëggee leen comme ni ñu bëggee Yàlla. Borom bi mu ne yaay ñi gëm Yàlla ñoom seenu mbëggeel ci Yàlla moo gën a tar. Kon da ngay bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Juróom beneen ba al inqiyaadu womatu, al munaafi bi nga xam ne day dàqu wante li tarki ci bàyyi nga womatu. Parce que bi nga waxee ne jullit nga, mooy waxoon nañ ne islam mooy al istislam, mooy nga jébbalu. Léegi nag ki jébbalu daa womatu, ki jébbalu daa womatu. Moo tax borom bi ne wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Kan moo gën a rafet diina koo xam ne daa jébbal boppam Yàlla rafetal. Kon da ngay womatu, bu ko defee moom yow doo bàyyi, da ngay womatu. Alqabul nangu, almunaafi bi nga xam ne day dàqu wante li raddi ci récité ci delloo, nga nangu. Laa ilaha illa pour mu baax da ngay nangu. Nangu boobu nga xam ne dafay wuute ak lan, ak radd muy delloo. Borom bi tabaraka wa taala ci yéeféer yi dafay wax ne innahum qaalu isaa qila lahum laa ilaha illa allahu yastakbiruun. Nee na ñoom de fu ñu leen waxee laa ilaha illallah rek dañuy rëy rëylu, gis nga, parce que daawuñu ko nangu, moo tax yastakbiruun. Kon laa ilaha illallah pour mu baax faw nga nangu, faw nga nangu muy door a baax. Juróom-ñetteel bi mooy al kufru weddi bi ma yu'badu ci lépp lu ñuy jaamu min dooni laahi te du Yàlla. Lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla da nga koy weddi. Fa man yakfur bi taaxuuti wa yu'min billah. Kon juróom-ñett yi mooy yi nga xam ne ay condition la nit ki wax laa ilaaha illallah mu matal ko. Moo tax mu ne waxat jumiat boole nañu fil baytaynil aatiyayni ci ñaari bayit yi di ñëw, boole nañ ci juróom-ñetti charte yi. Bayit lan la wax? Daf ne ilmun yaqinun wa ixlaasun wa sidqu wa ma mahabbatin wa inqiyaadin wal qabuli laha wa zida thaminuha al kufraanu minka bima siwal ilahi min al ashyaai qad ulliha. Ilmun xam-xam, yaqinun ak yaqiin, Wa ixlaasun ixlaas, wa sidqu ko ak sa dëggu, maxa mahabatin ànd ak bëgg, wal inqiyaadu ak womatu, wal xabooli ak nangu laxaa ñeel ko. Wa zira doole na ci saaminuhaa juróom ñetteelu mooy al kufraanu weddi min ko ci yow bi ma si wal ilaahi ci lépp loo xam ne du Yàlla, minal asiyaay ci mbir yoo xam ne xat ullihaa yàllal nañ ko, lépp lu dul Yàlla buñ ko yàllaalee nga weddi ko. Kon ñaari bayit yooyu tënk na juróom-ñetti charte yooyu yëpp. Kon soo ko mokkalee dana la gën a dimbale nga comprendre charte yooyu ñu doon wax. Fukkeelu laaj bi benn bi mooy maa muqtada shahadati an laa ilaha illallah. Shahadatu an laa ilaha illallah bi ngay wax lan lay sàkku ci yow? Muqtada shahadati an laa ilaha illallah, li nga xam ne shahadatu an laa ilaha illallah mu ngi ko sàkku ci yow, yatadamanu amrayni, dafay làmboo ñaari mbir. Bi ci njëkk al imaanu billahi taala, mooy nga gëm Yàlla bi taxqiqi tawxidihi, ci dëggal tawxid, wéetal ko, wa ixlaasil ibadati, ak sellalal ko jaamu gi laxoo ñeel ko. Wa hada muqtadal isbaat, loolu mooy saxal gi nga saxaloon illallah bi nga waxoon, loolu lay sàkku ci yow. Mooy kon nga gëm Yàlla, dëggal tawxid, waaye sellalal ko jaamu gi. Ñaareel bi mooy al kufru, nga weddi bi kulli ma yu'badu min dunillah, lépp lu ñu jaamu te du Yàlla, wal baraatu min shirki, nga set ci bokkaale, wal musikin ak bokkaalekat yi, wajtinaabu nawaqidi diin, waaye nga wattandiku lépp luy firi diina, lépp luy màbbu diina. Wa hada huwa muqtada nafyi, loolu li nga dàqoon lii lay sàkku ci yow. Kon laa ilaha illallah bi nga ko waxee, laa ilaha gi nga wax, li nga dàq, kon dafay sàkku ci yow mooy nga weddi lépp lu ñu jaamu te du Yàlla. Waaw, lépp lu ñu jaamu te da nga koo war a weddi, parce que boo ko weddiwul rek comprendre baat bi. Moom dafay sàkku ci yow loolu, dafay sàkku ci yow nga dëñ ci bokkaale ak ñey bokkaale, day sàkku ci yow nga wattandiku luy màbbu diine, lu ko yàq. Waaye illallah bi nga wax itam dafay sàkku ci yow nga dëggal tawhid, dafay sàkku ci yow nga sellal jaamu gi Yàlla. Mu ne maa maana shahadatu anna Muhammadan Rasulullah, lan mooy maa maana shahadati anna Muhammadan Rasulullah, lan mooy maanaawu shahada anna Muhammadan Rasulullah? Muhammad Rasulullah bi nga wax, maanaa bi mooy lan, lan lay firi? Maanaa shahadati anna Muhammadan Rasulullah, maanaa shahada anna Muhammadan Rasulullah huwa mooy al i'tiraafu, nga nangu, nga reconnaître baatinan ci sa biir lu nëbbu, wa zahiran ak li feeñ, ne anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu, ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaam la, jaamu Yàlla la, yonentum la. Jaamu Yàlla nag deefu ko jaamu, ab yonentu deefu ko weddi. Kon jaamu Yàlla la, yonentum la. Dañ ko yónni ilan naas, ci nit ñi, kaafatan, ñoom ñëpp, nit ki jinne ñëpp lañ ko yónni. Wa annahu moom itam xaatimul anbiyaa yi, mooy mottali yonent yi, wal mursalin ak yonent yi, moom moo mottali yonent yi. Kon yow mi wax ne Muhammad Rasulullah, yow mi seet ne shahada anna Muhammad Rasulullah, xamal ne yow li nga reconnaître mooy ne Muhammad mi sallallahu alayhi wa sallam jaamub Yàlla la boo xam ne yonentum la, waaye ci ñëpp lañ ko yónni, te moom mooy mottali yonent yi. Moo tax bi nga seetee kàddu googu, saa bu nit ñëwee ne la yonentu Yàlla amaat na ginnaaw yonent bi, li nga koy wax mooy amul, parce que yaa seede woon ne moom moo mottali yonent yi. Comme loolu nga seede woon, moo tax kon keneen ku woote waat yonentu gannaawam danga koy dàq. Moo tax ñaari baat yu am solo la muy shahadataan yooyu, lu nit ñi war a jàng xam ko la. Mu ne maa muqtada shahadati anna Muhammadan Rasulullah. Léegi nag shahada anna Muhammadan Rasulullah lan lay sàkku ci yow? Lan lay sàkku ci yow? Muqtada shahadati anna Muhammadan Rasulullah, seede ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonentu Yàlla, li muy sàkku ci yow mooy taatuhu fi ma amara. Léegi bi nga ko waxee, lan la lay sàkku? Mooy kàddu googu nga seede daf lay sàkku nga taatuhu, nga topp yonent bi fi ma amara, ci lépp lu mu la digal. Lum la digal nga topp ko ci, def ci loo mën. Wa tasdiquhu, nga dëggal ko fi ma axbara, ci lépp lum xebaare. Lépp lum xebaare da nga kaa war a dëggal. Waaye wëcci naa bu nga wattandiku teet sori maa naxaa anhu, lépp lum tere, wa zajara, te mu jàjj ko, lépp lum tere jàjj ko nga sori ko. Wa an laa yubada, wa an laa yubada laahu, nga bañ a jaamoo Yàlla illa bi ma sharaa, lu dul lu mu jàngale moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax Yàlla bi mu bëggee ki ko jaamu daf laa yebal boole la ak moom pour mu jàngale nu ñuy jaamoo Yàlla. Kon li ngay jaamoo Yàlla na doon lu mu jàngale. Kon yow mi wax Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne yonent Yàlla nga seede ko, li nga seede lii lay sàkku ci yow pour nga taxawee ko. Mooy baat yooyu nga wax, engagement bi nga jël mooy lépp lu ma digal dinaa ko topp, def ci li ma mën. Lépp lu mu xebaaree dëgg la, waaye lépp lu mu tere dinaa ko wattandiku sori ko, waaye lépp lu may jaamoo Yàlla day doon am njàngaleem. Mu ne beneen bunt bi ci topp mooy baabu arkaanil imaani wa samaratihi, Léegi nag buntu ponk ngëm. Ponk ngëm sànq waxoon na tuuti ci ngëm, léegi ñu ñëw ci ponk ngëm, ndax fii la koy gën a détaillé. Kon buntu ponk ngëm, ngëm lan mooy ponk yi, lan mooy pilier yi ko téye, lan mooy kenn yi, lan mooy poto yi, lan mooy jën yi yi ko téye. Wa samaraatihi ak meññitam, meññitu ngëm, ki ngëm ban meññet lay witt après. Maa hiya arkaanul islam, lan mooy ponk ngëm? Arkaanul islam wala boog arkaanul iman boog. Maa hiya arkaanul iman, lan mooy ponk ngëm? Arkaanul iman yi ponk ngëm sitatun juróom-benn la. Juróom-benn yi ñooy ponk yi. Waxiye bi ci njëkk mooy al imaanu billahi taala, gëm Yàlla subhanahu wa taala, bu nekk dina ñëwaat leeral ko après. Ñaareel bi mooy al imaanu bi malaikatihi, gëm ay malaakaam. Ñetteel bi mooy al imaanu bi kutubihi, gëm ay téeréem. Ñeenteel bi mooy al imaanu bi rusulihi, gëm ay yonentum. Juróomeel bi mooy al imaanu bil yawmil axiri, gëm yawmal axir muy bis bu mujj ba. Juróom-benneel bi mooy al imaanu bil qadri, gëm dogal xayrihi bu yiw ba wa sharrihi ak bu ayba minallahi taala, gëm ne dogal lépp Yàllaa ko dogal, ci moom la bàyyeekoo. Loolu dina ñëw bu nekk mu gën ko détaillé waat. Léegi maa maanal imaan, lan mooy imaan? Ñu ñëw ci imaan kon détaillé lan mooy imaan. Maa maanal imaani billahi taala, lan mooy maanaa gëm Yàlla? Gëm Yàlla buñ ko waxee mooy lan? Al imaanu billahi taala, gëm Yàlla maanaaw buñ ko waxee atasdiqul jaazim, mooy dëggal gu dogu, nga dëggal ci sa biir gu dogu bi wujudillahi taala, ne Yàlla am na. Wal iqraaru, nga saxal bi rububiyatihi, ci ak rububiyaam, ci ak moomeelam bépp mbir, saxal ne Yàlla mooy boroom lépp. Wa huwa rabbu kulli shay'in, mooy boroom lépp. Loolu danga koy saxal. Lépp loo xam ne ay jëfam la nga saxal ko. Moom dong nga bind, moom dong nga moom, moom dong ngay doxal mbir yi, mooy wërsëgalaate lépp daal luy xew moom moo koy doxal. Kon moom jëfam lii xew moom moo koy jëf. Qul man yarzuqukum mina samaa'i wal ardi aman yamliku samaa wal absaar wa man yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbirul amra fa sayaquluna Allah. Kan moo leen di wërsëgal mu bàyyee ko ci asamaan ak suuf? Kan moo moom seen nopp yi, seen dégg yi ak seen gis? Kan mooy seetantal mbir yi di ko doxal, di génne lu dee ci lu dund, di génne lu dund ci lu dee? Kan mooy doxal mbir yi di ko seetantal? Yàlla nee na boo ko laajoon yéeféer yi sax ñu ne la Yàlla. Kon da ngay bi nga gëmee da ngay gëm ne Yàlla subhanahu wa taala am na, gëm gu dogu, waaye nga gëm itam saxal ak rububiyaam ne moom dong moom mooy borom ay jëfam, nga ne moom dong koy jëf, bokk ko kenn. Waaye wa uluhiyatihi, nga saxal uluhiyaam, mooy moom dong nga Yàlla, moom dong mooy Yàlla, moom dong nga yeyoo jaamu, ba tax lépp luy jaamu moom dong nga koy jagleel. Lu tudd jaamu doo ci mosal kenn wala lenn, Yàlla nga koy jagleel lépp, ba pare wéetal ko ko ci. Wa asmaihi wa sifaatihi, ak ay turam ak ay melokaanam, wéetal ko ci ay turam, tur yamu yor ak maanaa ya turi làmboo moom dong nga ko yor, waaye ay melokaanam itam moom dong nga ko mel. Laysa ka mislihi shay'un, dara melul ni moom. Kon yow mi gëm, maanaawu ngëm lii la, loolu mooy maanaawu ngëm. Léegi nag ngëm Yàlla su ko nit ki defee, yan meññet lay def ci moom? Maa hiya samaraatul imaani billahi taala, lan mooy meññetu ngëm Yàlla subhaanahu wa taala? Samaraatul imaani billahi taala, meññetu ngëm Yàlla, li nga xam ne moom la nit ki witt récolté ko ci ngëm Yàlla, kasiratun lu bari la. Wa minha, bokk na ci al ula bu njëkk bi, taxqiqu tawxidillahi taala, mooy dëggal tawxid, wéetal borom bi tabaraka wa taala. Ki gëm Yàlla bokk na ci li muy njëkk a gëm Yàlla gi di njëkk a meññi, maanaam bu dee ne garab la, li muy njëkk a meññi mooy dafay dëggal mu wéetal boroomam tabaraka wa taala, maanaam day dëggal tawxid ci moom. Bi an takuna ibadatu lillahi wahdahu, ci bu ko defee jaamu gi muy jaamu lépp Yàlla kese la koy defal, laa sharika lahu, du ko bokkaale. Gis nga loolu moom lim, loolu moom mooy li njëkk ci moom, mooy gannaaw bu mu gëmee Yàlla rek mooy dafay wéetal Yàlla. Mooy jaamu moom lépp lu tudd ak jaamu xelaatatul ci di ci am lum ciy jox keneen wala lum ko ciy mosal, déedéet. Moom dafay xam àqu Yàlla ak àqu jaam bi, xam li Yàlla moom, xam li jaam bi moom. Su ko defee li Yàlla moom mu jox ko ko, li jaam bi moom mu jox ko ko, waaye du jaawale mukk di jër loo xam ne Yàllaa ko moom di ko jox ab jaam. Kon loola moom ngëm daf la koy teel a xamal. Ñaareel ba mooy sa asaanit, ñaareel ba mooy kamaalu mahabbatillahi taala, dafay def ci yow matuk mbëggeelu Yàlla, wa taazimihi, ak Màggal ko, wa xashyatihi ak ragal ko, bi muqtada asmaihi alxusna, ci li nga xam ne ay turam daf koy sàkku, turam yu rafet yi, turam yu sell yi daf koy sàkku, wa sifaati aliya ak melokaanam yu kawe yi da koy sàkku ci yow pour nga taxawee ko. Kon ki gëm Yàlla day bëgg Yàlla bëgg gu mat sëkk, bëgg goo xam ne du buuxante ci xolam ak bëgg leneen. Bëgg gi muy bëgg Yàlla du fa buuxante ak bëgg leneen. Màggal gi muy màggal Yàlla du fa buuxanteeg màggal leneen. Ragal gi muy ragal Yàlla du fa buuxanteeg leneen. Waaye itam li nga xam ne turu Yàlla yu rafet yi ak melokaan yi moom lay sàkku ci moom lépp da koy taxawee matal ko. Kon loola itam meññet la mu ngëm di def. Athalisatu, ñetteel mooy taxqiiqu muqtada ibadatihi, mooy dëggal li nga xam ne moom la jaamu Yàlla di sàkku ci moom. Te mooy leen bi fi'li ma amara bihi, ci jëfee lépp lu ko Yàlla digal, wajtinaabu ma naha anhu, ci wattandiku li ko Yàlla tere, jëfee li ko Yàlla digal lum ci mën, wattandiku lépp lu ko Yàlla tere. Kon gis nga ngëm bu nekkee ci nit ki rek daf koy dimbale toujours muy jëf li ko Yàlla digal, waaye dafay moytandiku ak di jéem a sori lu mu mën, di jéem a sori li ko Yàlla tere. Kon ñett yooyu leen la ci ay meññitu ngëm. Ñu ñëw ci laaju 17 mooy maa maanal imaanu bil malaayika, lan mooy maanaaw ngëm gëm malaaka yi? Al imaanu bil malaayika, gëm malaaka yi, huwa at tasdiqul jaazim, mooy nga dëggal ba tey gëm dëgg gu dëggal gu dogu bi wujoodihim ci seenuk am, nga gëm ne malaaka yi ñu am lañu, ñu existe lañ. Wa annahum ibadun mukramun, ñoom ay jaam lañu Yàlla teral. Bal ibadun mukramun la Yàlla wax, ay jaamam la yu ñu teral. Laa yaasuuna Allaha, duñu mooy Yàlla, maa amarahum, ci li leen digal, ñoom duñu mooy Yàlla ci leen Yàlla digal. Wa yafaluuna maa yumaruun, te lépp lu ñu leen digal dañ koy def. Duñu mooy Yàlla ci li ñu leen digal, matan na, waaye mu fetliwaat ko ne liñ leen digal lañuy def. Kon da ngay gëm ne malaaka yi ñu am lañ, jaam ñu tedd lañ, ñoo xam ne duñu Yàlla, ay jaam lañ. Yàlla subhaanahu wa taala ñi mu fonk ñëpp daf leen di wooye ay jaam. Gis nga malaaka yi ay jaam, bal ibaadul mukarramun, yonent yi ay jaam, yonent Yàlla Muhammad ab jaam, subhaanallazi asra bi abdihi. Moo tax jaam googu moom la jaam bi war a ndamoo, mooy nekk ab jaamu Yàlla. Waaw, inna mimma zaadani sharafan wa tihan wa kittu ahmathu suraya duxuli taxta xawlika yaa ibaadi. Waaw, kon nga gëm ne malaaka yi ay jaam lañu Yàlla teral yoo xam ne duñu mooy Yàlla ci lu mu leen digal, te lu mu leen digal la ñuy def. Su ko defee fa nu'minu, ñu gëm bi man samallaahu, ci ña nga xam ne Yàlla tudd na minhum ci ñoom, ña Yàlla tudd seen tur ñu gëm ko. Ndax malaaka yi nag dañoo bari lool ba kenn xamut seen lim ku dul Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na baytul maamuur suur bu nekk dippi bañ ko defaree ba léegi, suur bu nekk 70,000 malaaka danañ ko wër dugg ci, te ku dugg doo génnaat, maanaam xaw ma ku dugg doo ko wëraat, maanaam ku ko waroon doo ko wëraat. Loolu ba saa di taxaw noonu lay demee. Nee na asamaan ci boppam dafa binni, te moo yey mu binni, ndax amul place boo mën a teg sa ñeenti baaraam lu dul malaaka nga fay nekk di fa jaamu Yàlla. Kon seenub lim Yàlla rek a xam nu mu toll, waaye nag am nañu Yàlla joxe seen tur ci ñoom, ñu gëm ñooñu itam seeni tur. Ka Jibril, lu mel ni Jibril, Yàlla nee na man kaana aduwan li Jibril wa Mikaayil wa Mikaala wa Mikaayil ak Mikaayil wa Israfil ak Israfil. Ci aaya jooju tudd na Jibril ak Mikaayil, Israfil. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ko ci hadis, allahumma rabba Jibril wa Mikaayil wa Israfil, ci bu daan julli guddi ñaan yim daan wax. Kon képp ku Yàlla tudd nga gëm ko. Te itam ña ngay saxal naan nii lañ tudd mooy ña teg ciy tudd, lu mel ni Jibril, Mikaayil, Israfil, ak lu mel ni Malik, yaa Malik li yaqdi alayna rabbuka, ak lu mel ni Munkar ak Nakiir ak yu mel noonu. Maanaam daal képp koy saxal naan malaaka sàngam nangam la tudd, day fekk dalil tudd ko. Léeg-léeg nit ñi danañuy wax Asrail, ñu ne mooy malakul mawti, waaye loolu wérut, amuñu dalil buy wane ne malakul mawti Asrail la tudd. Léeg-léegi da nga gis ñoo xam ne ñoom créé nañ ay tur naan turu nangam ak turu nangam, ne xaw ma malaaka yee yeno aras, ñoom itam ay tur sàngam ak tur sàngam, joxe ay tur ne loolu mooy turu malaaka yeno aras, loolu wérut.
Parce que malaaka yi gëm leen kumpa la, xaybu la. Xaybu nag kumpa nag doo ci gëm lu dul ka ko xam lam la ca wax, te mooy borom bi tabaaraka wa taala. Kon lum la ca waxut da nga koy gëm rek ca lam la ca waxut nga gëm lépp, waaye lam la ca wax nga gëm tur ya ca lam la ca wax. Moo tax da ngay gëm tur yam ci tudd, ne tur yooyu moom noonu la ñu tudd, waaye waman lam yusammihi ak ña nga xam ne tuddul leen nga gëm ne malaaka yu bari lañ, waaye ñii moom Yàlla tuddul leen, waaye nag am na ñu mu tudd. Léegi nag gëm malaaka yi ban meññeet la am? Maa hiya samaratul imaani bil malaayika. Gëm malaaka yi yan meññeet la am? Mu ne samaratul imaani bil malaayika, gëm malaaka yi kasiratun, meññeet yu bari la. Samaratul imaani, meññetu gëm, bil malaayika ci malaaka yi, kasiratun lu bari la. Gëm malaaka yi ay meññeet yu bari la am moom itam. Wa minha bokk na ci al ula bi ci njëkk al ilmu, nga xam bi azamatillahi taala ci màggu Yàlla gi, wa quwwatihi nga xam kàttanam, wa sultaanihi nga xam ak nguuram. Ndax fa inna azamatal maxluuqi, màggaayu mbindeef, tadulu day tegtale ala azamatil xaaliqi ci màgg ak aji bind ji. Màggaayu mbindeef day wane ne kon ki ko bind moom kooku ak màggam kenn mënu laa wax nu mu toll. Malaaka yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Jibril benn laafam am na lu mat 600 laaf, benn laaf bi rek bu ko firee dafay fatt gox yi nga xam ne yow foo xool moom ngay séen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla daf maa digal ma waxtaane menn malaaka ci malaaka yi yenu arash. Nee na shahmatul udun mooy nopp bi, maanaam comme fi jigéen di takk long-long, fi jigéen di takk long-long. Gaa yi nag léegi jaaru nopp la ñuy wax, waaye jaaru moom ci loxo lañ ko doon def, long-long long-long la tudd. Fi jigéen di takk long-long ci nopp foofu ak doq, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne malaaka moomu, maanaam fi tolloog shahmatul uduni boobu ak jogare ji mooy ci doq gi, nee na diggante boobu doxub 700 at la. Maanaam diggante boobu ma benn malaaka ci malaaka yi aras mooy ci nopp bi, ker nopp bi ak jogare ji ci ginnaaw ci doq gi toll côté mbagg yi, nee na diggante boobu 700 at la ko nit di dox pour jeexal ko. Maanaam boo doon dox léegi ngay dox 700 at, distance bi nga mën a dox diggante boobu noonu toll. Subhaanal malikil quddus, subhaana man xalaqa wa abda, ya Allah. Kon nga xam gëm malaaka yi, loolu dana la dimbale ci nga xam màggaayu borom bi tabaraka wa taala. Asaanit ñaare ba mooy mahabbatullahi taala, nga bëgg Yàlla subhaanahu wa taala, daf la koy jural, dafay meññ ci yow nga bëgg Yàlla. Wa shukruhu, nga sant ko, ala inayatihi, ci yittewoo gumu yittewoo moom Yàlla bi bani aadama, doomu aadama, xaysu wakkala, bam leen booleeg, min haula il malaaka, ci malaaka yi, man yaqumu bi xifzihim, ci ñoo xam ne ñoo leen di sàmm di leen wattu. Borom bi nee na lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfadunahu min amrillah, malaaka yoo xam ne ñoo leen di wattu ci ndigalul Yàlla. Kon Yàlla subhanahu wa taala boole la ak ay malaaka ñu lay wattu. Lan moo tax nit ñi di dund ak ay sayaatin, dund ak ay jinne? Borom bi tabaraka wa taala wax ci Iblis ne innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum, moom daf leen di gis te yéen mënu leen ko gis. Ànd ak loolu nekkul ne saa yu leen neexee lor nit, parce que am nañu Yàlla booleeg nit ñi koy sàmm di ko wattu. Kon loolu dalay tax nga bëgg Yàlla. Kon Yàlla subhanahu wa taala mu ngi la booleeg ay malaaka yoo xam ne mbindeef yu màgg lañ, mbindeef yu tedd lañ, noonu na leen melale bal ibaadul mukarramoon, waaye teewul ñooñu ñu ngi lay sàmm yow, di la wattu, di la aar. Yaa Allah, Yàlla la bëgg, moo tax danga ko war a bëgg. Athalisat ñetteel ba at targhib, mooy nga xemem, daf lay xemem loo fil xasanaati, ci jëf ju baax, wa tarhib, daf lay ragalloo, di la tiital, mina sayiaati, ci jëf ju bon. Xaytu wakkalallahu, bi nga xamee ne Yàlla daf laa booleeg min haulaa'il malaayikati, ci malaaka yi, man yaqumu, ñuy taxawee, bi kitaabati amali bani aadama, ci bind jëfi doomu aadama yi, min xayrin, moo xam lu baax la, aw sharrin, wala lu bon. Daf lay dimbale itam nga mën a xemeem def lu baax, waaye di ragal a def lu bon, ndax dalaa boole ay malaaka yoo xam ne loo def ñu bind ko. Kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun, ñu tedd lañ ñoo xam ne dañuy bind te xam nañ li ngay def. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, amoo kàddu gooy génne lafz lu dul ne raqib ak atid ñu nga fa. Kon gis nga loolu, su ko nit ki xamee dana góorgóorlu nag ba liñ koy bindal ci lu baax mu fexe mu bari. Ndax xam nga tey ji ab liggéeykat léeg-léeg ñi nga xam dañuy ñaw téer yi, Léeg-léeg mu am tailleur bu ñu embauché boo xam ne dañ koy embauché ne ko par morceau lañ lay fay. Léegi nag mu am koo xam ne lum ñaw daf koy marqué. Gis nga day bëgg lool di ñëw di ko jox muy marqué. Nga xam ne bu ko defee bu weer wi dee mu xool li marqué wàcc liste mu bari lool. Waaw, kasaalik itam malaaka yi itam yow mi nga xam ne yaa ngi jaamu ñuy bind, waaye góorgóorlu ngay def lu bari pour ñoom itam ñuy bind lu bari. Ëllëg buñ la fayee rek alhamdulillah, yal nañu Yàlla dimbale. Waaye itam moytandiku lu ñaaw, moytandiku lu ñaaw. Maa maana al imaanu bil kutub, lan mooy maanaawu gëm téere yi? Mu ne al imaanu bil kutubi, gëm téere yi, huwa at tasdiqul jaazim, mooy nga dëggal dëgg gu dogu bil kutubi lati ci téere yi nga xam ne anzalaha Allahu, Yàlla wàcce na ko ala rusulihi ci ay yonentum. Nga gëm ne wa annaha kalaamuhu, téere yooyu waxu Yàlla ci nekkoon. Mboolem téere bu Yàlla wàcce ay waxama ci nekkoon, donte nag am na yuñ ci soppi après ba mu des alquran, waaye lépp la Yàlla wàccee ba mu koy wàccee moom ay waxama woon. Wa annaha, nga gëm ne téere yooyu xaqun dëgg la woon, noorun ak leer la woon, njub la woon. Fa noominu, su ko defee ñu gëm bi ma sammallahu minha, la ci Yàlla tudd, kal quran, lu mel ni alquran, wa Tawraat, lu mel ni Tawraat. Alquran moo lañu wàcc ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Tawraat lañu wàcc ci yonent Yàlla Musa, wal injil ak injil ñu wàccee ko ci yonent Yàlla Isa, wa zabor ak zabor ñu wàccee ko ci Daawud, ak soxofu Ibrahim wa Musa. Wa ma lam yusammihi, ak loo xam ne Yàlla tudd ko. Am na téere yoo xam ne tudd ko, kon la mu tudd nga gëm ko, la mu tudd nga gëm ko. Gëm ne daal kon Yàlla moom wàcce na ay téere ci ay yonent, ndax ay yonent yu bari la yonentu, xaw ma ay yonent yu bari la yónni. Minhum man xasasnaa wa minhum man lam naqsus. Borom bi nee na am na ñu ma nettali, am na ñu ma leen nettali wut. Kon téere yi itam kazaalika, am na téere yuñ la tuddal, am na yuñ tuddut, waaye yëpp ngay gëm. Bépp téere bu Yàlla mos a wàccee rek yow gëm nga ko, yem ci tudd gëm nga ko. Yëpp ay waxu Yàlla la woon, yëpp dëgg ca nekkoon, yëpp njuba ca nekkoon. Gannaaw gi nag am na yuñ soppi, lu mel ni Tawraat ak Linjiil. Tey dem nañ ba dugal ci ay soppi, comme ni ko Yàlla saxalee ci alquran: yuharrifuuna al kalima an mawaadi'ihi afatatma'uuna an yu'minu lakum wa qad kaana fariqun minhum yasma'uuna kalaama llaahi thumma yuharrifuunahu min ba'di maa aqaluhu. Gisoo dañ doon dégg waxu Yàlla ba pare soppi ko, changé ko. Kon loola yahuud yi ak nasaraan yi ñoom am na luñ soppi, waaye nag alquran moom kenn mënu koo soppi. Moom inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu la xaafidun, borom bi nee na ñoo ko wàccee te ñoo koy sàmm. Kon danga koy gëm lépp. Léegi nag maa hiya samaratul imaani bil kutub, lan mooy meññitu nga gëm téere yooyu? Mooy samaratul imaani bil kutubi kathira, meññitu gëm téere yi lu bari la. Min ha bi si njëkk, wa min ha bi si bi bokk na ci al ula bi si njëkk, al ilmu, nga xam bi inaayatillahi taala, ci yittewoo gu Yàlla yittewoo bi ibaadi ay jaamam. Yàlla ku yittewoo ay jaamam la. Xaytu anzala li kulli qawmin, mu wàccee kenn ku nekk ci ñoom kitaaban, téere boo xam ne yahdihim bihi, daf leen ciy jubal. Nit ñu nekk mu yónnee leen ay yonentu, wàccee ci ñoom ay téere yoo xam ne daf leen di orienté. Loolu day wane ne Yàlla ku ñu bëgg la, ku ñu yittewoo la. Te loolu bu ko nit ki xamee daf ko yokk bëgg Yàlla. Asaanit ñaare ba al ilmu, mu xam bi xikmatillahi taala, ci xereñu Yàlla, fii shar'ihi, ci shari'am. Xaysu sharaa, fi nga xam ne dafay yoonal, dafay sharia li kulli qawmin, nit ñu nekk, maa yunaasibu axwaaluhum, lu méngoo ak seen mbir. Ñu nekk mu xool lu méngoo ak seen mbir mu yoonal leen ko. La mu yoonaloon xeetu yonentu Yàlla Muusa bokkul ak la mu yoonaloon ci xeetu yonentu Yàlla Isa. Li mu yoonaloon ci yeneen xeet bokkul li mu yoonaloon ci xeetu yonentu Yàlla Muhammad. Kama qaala taala, comme ni ko borom bi waxee ne li kullin, ku nekk, jaal naa, def nañ, minkum, ci ñoom, ci yéen, shariatan, ab sharia, wa minhaajan, ak aw yoon ak aw doxalin. Ku nekk defal nañ ko sharia ak aw yoon ak aw doxalin. Loolu nit ki da koy jàngee ci bu gëmee téere, xam ne kon ndeke borom bi tabaraka wa taala ku am xikma la ci nit ñi. Ku nekk daf laa yoonalal ci diine loo xam ne dafay dëppook sa mbiru bopp. Yonent bi alayhi salaam la mujj yónni, jox ko alquran, boole ko ñëpp nag, nga xam ne ñëpp ci mën a gis seen bopp. Asaalisatu, ñetteel ba, shukru nicmatillahi, mooy sant xéwalug Yàlla, ala ma bayena, ci li nga xam ne leeral na ko, minal ibadati, ci ak jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Bi mu bëggee ñu jaamu ko, mu wàccee ay téere, yónni ay yonentu, téere yi mu détaillé ci ni mu bëggee ñu jaamoo ko. Waaye loola kay danga ko ciy sant bu baax a baax, ndax loolu xéwal la. Waaw, xéwal la. Bi mu bëggee ñu jaamu ko rek daf ko wàccee ay téere leeral ko. Loolu xéwal gu rëy la, xéwal gu rëy la.
Arabiatu, ñeenteel ba, ibadatullahi taala, mooy nga mën a jaamu Yàlla ala basira, teg ko ci xam-xam, bil kitaabil munazzali, ci téere bi ñu wàccee, wa taasiyan, nga roy itam bi nabiyil mursali, ci yonentu ba ñu yónni. Jaamu gi ngay jaamu Yàlla tegee ci xam-xam, waaye nga roy yonentu ba nga xam ne moom lañu yónni ci yow, te yonentu bi ñu ci mujj yónni mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi nañu mooy seen royukaay. Maa maana al imaanu bi rusul? Lan mooy maanaawu gëm yonentu yi? Al imaanu bi rusuli, gëm yonentu yi, huwa moom at tasdiqul jaazim, mooy dëggal gu dogu, bi risalaati jamii rusuli, mooy ci risalaab yonentug mboolem yonentu yi, da nga leen dëggal. Wa tasdiqu axbaarihim, nga dëggal seeni xibaar. Fa nu'minu, ñu gëm, bi man samallaahu minhum, ci ña nga xam ne Yàlla tudd na leen, ka Nuux, ku mel ni Nuux, wa Ibrahima, ku mel ni Ibrahima, wa Musa, ku mel ni Musa, wa Isa, ku mel ni Isa, wa Muhammad, ku mel ni Muhammad, alayhim salaatu wasalaam, wa man lam yusami, ak ñi Yàlla tuddul, ñëpp ngay gëm. Waaw, minhum man xasasna alayka wa minhum man lam naqas. Ñëpp ñi nga xam ne Yàlla tudd na leen, nett leen nañ tudd seen tur, nga gëm ko, ñëm ci tudd itam nga gëm ko. Waaw, kon lépp lu Yàlla nettali ci ñoom, noonu lañ koy gëmee. Kon ñoom ñëpp ngay gëm, doo weddi kenn. Bis boo ci weddee kenn, weddi nga ñëpp. Ñëpp ngay gëm. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, duñu teqale benn yonent yi, ñëpp la ñuy boole gëm. Donte la nag fadal na ba'dhum ala ba'din, Yàlla subhanahu wa taala def na leen ñu gënante, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dhum darajaat. Ma hiya samaratul imaani bi rusul? Lan mooy meññitu gëm yonent yi? Mu ne samaratul imaani bi rusuli, meññitu gëm yonent yi, kasiratun, lu bari la. Wa minha, bokk na ci, al ula, bu njëkk, al ilmu, nga xam, bi rahmatillahi taala, ci yërmande Yàlla, wa inayatihi bi ibadihi, ak yittewoo gum yittewoo ay jaamam. Xaytu arsala lahum, nga xam ne daf leen a yebalal ar rusula, ay yonentu, li hidaayatim, ngir yonent yi di leen orienté, ila siratil mustaqim, ci yoon bu jub bi, wa diinal qawim, ak diina yu jub ji. Nga xam ne kon Yàlla ko am yërmande la, ku yittewoo ay jaamam la, yónnee leen ay yonentu yoo xam ne ay nit lañ ni ñoom, yónnewul leen ay malaaka, yónnewul leen ñeneen mbindeef yi ñu xamul, waaye ay nit lañ ni ñoom, ñu ñëw mën na wax ak ñoom, mën leen a orienté, teg leen ci yoon wu jub bi, teg leen ci diina ju leer ci. Asaani, ci ñaareel mooy ibadatullahi taala, mooy jaamu Yàlla, ala basirati, mu tegee ci xam-xam, bil kitaabil munazzali, ci téere ba waaye Yàlla wàccee ca moom, wata asin, waaye mu roy itam, bi nabiyil mursali, ci yonente ba nga xam ne moom la Yàlla yónni ca moom. Asaani saalisatu, ñetteel ba, mahabatu rusuli, mooy bëgg yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, wa taazimuhu, màggal leen, wa sanaau alayhim, ak taggaleen, bi maa yeliqu bihim, ca la nga xam ne lu dëppoo ak seen màggaay la, lañu yeyoo. Arabiatu, ñeenteel ba, sukkuruhu taala, mooy nga sant Yàlla, ala hadihi ni'matil kubra, ci xéwal gu mag gi, nga sant ci Yàlla subhanahu wa taala. Maa maana al imaanu bil yawmil axir? Lan mooy maanaawu gëm yowmal xiyaam, yowmul bis bu mujj ba? Mu ne al imaanu bil yawmil axiri, gëm bis bu mujj ba, huwa mooy a tasdiqul jaazim, nga dëggal dëggal gu dogu, bi yawmil qiyaama, ci bisub taxawaay ba, alladi, bis ba nga xam ne, yubaasu naasu fiihi, danañ ci jekkal nit ñi, lil xisaabi, ngir régler leen, wal jazaay, ak fay leen. Nga gëm ne bis boobu bis bu am la, mu yowmal qiyaam, bis bu am la. Bis boobu nag mu ngay tàmbalee rek ca bu nit ki dee. Waaw, alxabru awalu manazilil axira, bu nit ki dee rek foofu la tàmbalee. Kon la nekk ca gannaaw dee, ca biir bàmmeel, la nekk ca taxawaay yowmal xiyaama ba, ak sax ba ci biir aljana ak biir safara, lépp lu la ci texte wax da nga koy gëm. Waaw, loolu itam ci kumpa gi la bokk. Kon moom itam loo cee gëm, texte da la koy wax, waaye kenn du ca gëm loo xam ne texte waxu ko. Lépp loo ciy gëm, Alxuraan da koy wax wala sunna wax ko. Maa hiya samaratul imaani bil yawmil axir? Léegi nag gëm yowmal axir, bis bu mujj boobu, yowmal xiyaama, gëm ko, yan meññet lay def? Samaratul imaani bil yawmil axir, gëm yowmal xiyaam, gëm ko, meññet yi muy def, bi ci njëkk, al ula, bu njëkk bi, ar raxbatu, daf lay xemem loo fii fi'li taa, ci topp, ci jëf yu baax, jëfu topp Yàlla, wal xirsu alayha, nga xër ci, rajaan li sawaabi zalika yawmi, ngir yaakaar payooru bis boobu. Waaw, ndax nit ki bu xamee ne am na bis boo xam ne bu ñëwee faw ñu àtte, bu defee lu baax dinañ ko fay, bu defee lu bon dinañ ko fay. Fu man yaxmal mithqaala darratin xayran yarahu wa man yaxmal mithqaala darratin charran yarahu. Kon bis boobu moom faw mu ñëw, te bis boobu nag mënta ñàkk, ndax xam nga fii ci àdduna am na ñu fi am doole, am na ñu fi am pexe, am na ñu fi am alal, am na ñu mën a tappale, ba tax na léeg-léeg ñu def dara du mujj fenn fii ci àdduna. Waaye borom bi tabaaraka wa taala foo mu indi bis boo xam ne foofu moom bu ñëwee lépp la ñuy àtte, lépp la ñuy àtte.
Waaw, ku tooñoon dinañ ko àtte, ku njublangoon, ku naxoon, lépp la ñuy àtte. Léegi nag nit ki bu xamee ne kon lu mel noonu am na, loolu dana ko dimbale ci mu xemeem di def jëf ju baax, xër ci lool ngir bi bis boobu jotee moo mën a fayu. Asaanitu ñaareel ba, arrahbatu, mu tiit ragal, min fi'lil ma'siyati, ci jëfu mooy Yàlla. Wa min rida, bokk na ci gërëm bi xaa ci moom, xawfan, ngir ragal, min iqaabi dalika al yawmi, ci mbugalum bis boobu. Bu ko defee mu tiit jëf mooy Yàlla ngir ragal mbugalum bis boobu. Asaalisatu ñetteel ba, tasliyatul mu'mini, jullit bi di wétlikoo, amma yafuutuhu, ci li nga xam ne rëcc na ko, faat na ko, mina naami duniyal faani, ci xéwalu aduna bi nga xam ne day jeex, nga xam ne xéwal gu gàtt la. Bi maa yar jow, ci lam yaakaar, min naamil axiratil baaqi, ci xéwalu àlaxira bi nga xam ne day des. Wa inna daaral axirata la xiyal xayawaan, borom bi nee na këru àlaxira moom day moom mooy këru dundu ga. Waaw, ndax aduna fii moom nit ki bu fi amee 100 at sax dañ naan moom de ak gudd fan. Fële nag amul dakk, maanaam dund goo xam ne amul fu mu yem, amul jeex. Ñetteel bi mooy maiyatullahi al xaasa, mooy àndug Yàlla boo xam ne spécial la, bil muhsinina, ci woy rafetal yi. Borom bi tabaraka wa taala mu ngi ànd ak woy rafetal yi, ànd gu nga xam ne maiyatu xaas la, ànd boo xam ne spécial la. Inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinuun. Yàlla mu ngi ànd ñi ragal Yàlla, ñi nga xam ne ñoom ñooy rafetal. Ñeenteel bi mooy alfawzu, dafay texe, bil jannati, ci aljana, wa ru'yatillahi taala, ak gis Yàlla ëllëg. Da koy jural mu texe ëllëg, dugg aljana, waaye gis borom bi tabaraka wa taala, nga xam ne mooy li dàq ci li dàq, muy gis Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu mooy sunu cër bi ñu amoon ci dawra bi, foofu la yem. Kon xam naa foofu la ñu taxawandi. Xam naa ñoo ngi jéggalu nag, ndax li ñu waxoon mooy tënk moom dañ cee xawata mën lu bari. Lépp lu jub ci wax ji, borom bi tabaraka wa taala moo ñu defal tawfiq, ñu ngi koy ñaan mu defal ñu ko mu sell. Lépp lu ci dëng itam, ñu xam ne rek ndongo lu doon jéemantu la ak seytaan ak bakkan yi nga xam ne ñoom dañuy sonal doomu aadama ji. Yal nañu Yàlla jéggal njuumte yi. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mu ne maa maana al imaanu bil qadri xayrihi wa sharrihi? Lan mooy maanaaw gëm dogal bu yiw ba ak bu ay ba? Al imaanu bil qadri, gëm dogal, huwa moom at tasdiqul jaasim, mooy dogal, mooy dëggal gu dogu ne bi anna kulla xayrin, wépp yiw, wa sharrin, ak wépp ay, fa huwa bi qadaillahi wa qadrihi, ci dogalu Yàlla ak dogalam lay amee. Wa annahu moom Yàlla alfaalu lima yurid, mooy aji jëf lépp lum namm. Fa ma shaa kaan, lu ko soob mooy am, wa ma lam yasha lam yakun, lu ko soobul du am. Kon nit ki day gëm dogal ne lépp lu am, moo xam yiw la, moo xam aw ay la, loola Yàllaa ko dogal. Dogal nag dañ naan maratibul qadr dafay am ñeenti mbir yoo xam ne su ko nit ki comprendre ci lay gën a comprendre dogalu Yàlla. Bi ci njëkk mooy al ilm, mooy mu xam ne borom bi tabaraka wa taala xam na lépp, xam na li paase, li ñëwagut, li ñëw, li nga xam ne sax du am ak su naroon a am naka lay amee, lépp la Yàlla xam. Li taalamu anna laa ala kulli shay'in Qadir wa anna laa qad axaata bi kulli shay'in ilman. Yàlla lépp la xam, lépp la peeg ci xam-xamam. Kon amul luy xew lu dul ne Yàlla xam na ko. Kon Yàlla subhanahu wa taala du bàyyi ba mbiri door a xew mu koy xam. Kon xam na ne mbir mi dina am. Loolu mooy bi ci njëkk. Ñaareel ba mooy lépp bind na ko ci lawhul mahfuz. Ma asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Amul benn musiba mu leen dal ci kaw suuf, ci yéen ci seen bopp, lu dul ne bindoon nañ ko lu jiitu muy am. Kon lépp luy am Yàlla bind na ko. Kon amul dara lu am lu dul fekk ne Yàlla bindoon na ko ba pare. Ñetteel bi mooy lépp lu am ci coobareem la amee. Lépp lu am moom la soob mu am. Waaw, macha Allah kaan wa ma lam yasha lam yakun. Lu ko soobay am, lu ko soobul lu am. Kon lépp lu am moom la soob, lépp lu am moom la soob. Ñeenteel ba mooy lépp lu am mbindeefam la, lépp lu am mbindeefam la. Li baax ak li bon ak lépp mbindeefum Yàlla la. Wallaahu xalaqakum wa ma taamaluun. Kon loolu mooy maratibul xadr. Léegi kon nit ki dafay dogal, dafay dëggal dëgg gu dogu ne lépp loo xam ne xew na, moo xam aw yiw la, moo xam aw ay la, loola Yàlla ko dogal. Bi maanaa loola Yàlla xam na ko, loola Yàlla Bindoon na ko ci lawhul mahfuz, loola daa soobe Yàlla moo tax mu am, waaye itam loola mbindeefum Yàlla la. Ma hiya thamaratul imaani bil qadri wal bil qadri, lan mooy meññetu gëm dogal, xayrihi bu yiw wa sharrihi ak bu ayba. Thamaratul imaani bil qadri, meññetu gëm dogal, kasiratun yu bari la. Wa minha bokk na ci al ula bu njëkk bi, sidqu tawakkuli, dëggu sukkandiku alallahi taala ci Yàlla. Daf lay dimbale ci nga dëggu ci sukkandiku gi nga sukkandiku ci sa borom. Wal i'timaadu alayhi, nga sukkandiku ci moom inda fi'li asbaab, ci jëf sabab yi. Booy def, booy da ngay def sabab yi ba pare xol bi aju ci borom bi. Li annahu, ndax moom Yàlla, musabbibul asbaabi, mooy kiy sabab sabab yi, mooy ki nga xam ne sabab yi moom moo koy doxal. Wa kullu shay'in bi qadrihi subhanahu wa taala, bépp mbir ci dogalam lay amee. Su ko defee kon xol bi day aju ci Yàlla, ngay jëf-jëf ji. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xëral ci lépp lu la amal njëriñ te bul yàccaaral. Kon da ngay xër def lépp lu la amal njëriñ te bul yàccaaral. Mu ne waaye nag lu xew bu fa nekk naan bu ma def lu woon nangam nangam du am, waxal ne lii la Yàlla dogal, ndax lu ko soob lay def, lu ko soob lay def, lu ko soob mooy am. Asaanit ñaare ba atuma niinatu mooy ak dal warida ak gërëm bi maa yijri alal abdi, li nga xam ne mooy xew ci jaam bi, min aqdaarillahi taala, ci dogalu Yàlla. Su ko defee nga dal ak gërëm lépp loo xam ne day xew ci yow ci jaam bi ci dogalu Yàlla yi. Bu ko defee falaa yatasaxatu, du sànji bi fawaati mahbubin, ci faatu lum bëgg mu rëcc ko mu jàll, du tax mu mer mu di sànji. La yonent bi wax rek, gis nga bu jàng xam ne lii xadrullah ma shaa faala, lii la Yàlla dogal te lu ko soob lay def, te lu mu def lu ne am na xikma bu ci nekk. Aw xusuli makruux, wala amuk lu ñu sib, bu ko lu ñu sib dalee lu metti ba tey mu xam ne lii mooy qadrullah ma shaa faala. Athalisatu ñetteel ba athabaatu, day sax inda muwaajahatil azmaat, ci bu jàmmaarloo ak ay crise, bu jàmmaarloo ak ay problème. Wa istiqbaalu mashaqil xayaa, ak mën a jàmmaarloo, mën a jàkkaarloo ak coono aduna, bi qalbin thaabitin, ci xol bu dal, xol bu sax, wa yaqinin sadiqin, ak yaqin gu dëggu, nga xam ne lu ne mën na koo dal waaye loolu du ko yëngul, parce que am na lu nekk ci moom, ngëm gi. Arabiatu ñeenteel bi adamu ijaabil mar'i, mooy ñàkk yéem nafsahu bopp bi nafsihi ci boppam, nit ki ñàkk yéem boppam, inda xusuli muraadihi, ci bu amee nammeefam, bu bëggee dara Yàlla dimbale ko mu am, du yéem boppam, day xam ne lii Yàllaa ko def rek. Waaw, du mel ni Xaaroona ma doon wax naan innama awzitu ala ilmin, déedéet, day xam ne lii Yàllaa ko def, Yàlla moom moo ko def lii bi ni'matihi wa fadlihi. Li anna xusulahu, ndax am mbir ya, ala zalika, ci loola, innama huwa bi qadrillahi taala, Yàllaa ko dogal, wa tawfiqihi, moom moo ko def tawfiq, wa fadlihi, ak ngëneelam, ci ngëneelam ak tawfiqam ci la amee. Kon su ko defee nit ki daf koy delloo lépp. Baabul ixsaani, buntu rafetal, wa samaraatihi, ak meññitu ixsaan. Léegi nag ñu jeexalee ci ixsaan ak ay meññitam. Maa maana al ixsaan, lan mooy ixsaan? Al ixsaan, ixsaan huwa an taabudallah, mooy nga jaamu Yàlla, ka annaka taraahu, ba mel ni yaa ngi jàkkaarloo moom di ko gis, di jaamu Yàlla di ko teewlu ba mel ni yaa ngi koy gis. Fa in lam takun taraahu, donte la yow gisoo ko, fa innahu yaraak, nga bàyyi xel ne moom mu ngi lay gis. Waaw. Maa hiya maratibul ixsaan, lan mooy degré ixsaan, ñaata degré la am? Al ixsaanu martabataani, am na ñaari degré, ñaari martaba. Huma, ñoom ñaar, bis njëkk al martabatul ula, martaba bu njëkk bi mooy martabatul mushahadatul qalbiya, mooy martabatul mushahadatul qalbiya, mooy martaba teewlu ci sa xol, ngay teewlu sa borom, di ko jaamu, di ko teewlu ci sa xol. Waxiyata mooy an yaabadal Abdu rabbahu, borom bi di jaam bi di jaamu boroomam, ka annahu yaraahu, di ko teewlu ba mel ni mu ngi koy gis, di jaamu sa borom di ko teewlu ba mel ni yaa ngi koy gis. Wa hada a'la al martabatayni bii, wa hadihi a'la al martabatayni, bii moo gën a kawe ci ñaari martaba yi. Mooy martaba bu njëkk bi, mooy di ko teewlu ci sa xol mel ni yaa ngi koy gis. Al martabatu thaniya, ñaareelu martaba mooy muraqabatu, martabatul muraqabati, mooy martaba di ko fuglu, di ko fuglu, di bàyyi xel ne moom mu ngi lay contrôler, foo tollu di bàyyi xel ne mu ngi lay contrôler. Waxiya moom an ya'lama al Abdu, jaam bi xam ne anna Allaha yaraahu, Yàlla nga koy gis, fii ay makaanin, ci place bu mën a nekk, aw fii ay amalin, wala ci jëf ju mën a jëf boo xam ne yaamaluhu, mu ngi koy jëf, lu mën a jëf Yàlla nga koy gis, mu koy bàyyi xel fu mënta nekk.
Ida ma xalawtu dahra yawman fala taqul xalawtu walakin qul alaya raqib. Boo wéete ci jamono, bul wax ne wéet naa de, waxal ne contrôlé kat bi mu ngi may contrôlé. Waaw, laa taxsabanna an laa yaxfulu saatan wa anna maa yaxfa anka yaxiibu. Bul yaakaar ne Yàlla am na benn cers boo xam ne wumpale na ko ba ñàkk xam ci loo nekk, wala am na looy def mu nëbb ko, déedéet. Kon ñaari martaba yooyu mooy martaba al ihsaan. Léegi nag nit ki bu fekkee ne mu ngi def ihsaan, mu ngi def ihsaan boobu noonu, maa hiya samaraatul ihsaan, lan mooy meññet moomu, lan lay meññ ci moom? Samaraatul ihsaani kathiratun, meññetul ihsaan itam lu bari la. Wa minha, bokk na ci xasiyatullahi taala, mooy ragal Yàlla fil xaybi, ci kumpa, ci fàddu, wa shahaada ak teew. Maanaam yow boo nekkee yow kenn ak boo nekkee nit ñi mooy yem ci yow, parce que ki ngay jëflante yaa ngi koy teewlu ci sa xol, mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom. Wala sax boog bu fekkee ne eggoo ci martaba boobu, yaa ngi koy fuglu, jàpp ne am na contrôle boo xam ne aji contrôle joo xam ne mu ngi lay fuglu di la contrôler. Mooy bu ko defee boo nekkee yow kenn boo nekkee rek yow kenn yëpp mooy mujj yem ci yow. Wasir wala alaaniya, mooy nëbbu ak lu feeñ yëpp mooy mujj yem ci yow, boo nekkee ci lu nëbbu ba tey ak boo nekkee ci lu feeñ. Kon loolu lay def ci yow. Ñaareel bi mooy ixlaasul ibadati lillahi taala, daf lay def ci yow nga sellal jaamu gi ci Yàlla subhanahu wa taala, nga koy sellal jaamu gi, ndax comme léegi yow moom ngay bàyyi xel, lépp looy def moom nga ciy bàyyi xel. Su ko defee jëf ji day rafet, day sell. Waaw, ndax nit sax fii ci àdduna bu amee kum fonk rek, kooko sant ko liggéey ba pare toog nag di ko surveiller, jëf jooju da koy def mu normal. Fa kay fa nag borom bi tabaraka wa taala nga xam ne dara nëbbut ko, dara nëbbut ko. Yaa man yara madal ba'ud janaxahu fi zulmati leyli lbahimi l alyali wa yara niyaata uruqiha wal muxa fi tilka al azaabi nuxali. Yow mi nga xam ne yaay gis yow mi tàllal ab laafam ci guddi gu lëndëm kukk, nga xam ne yow nit sax boo tàllalee sa loxo doo ko gis. Borom bi tabaraka wa taala gis yow mi tàllal ab laafam, yemul ca, waaye gis na sidit ga nekk ci biir laafu yow ba ak yax ya, waaye gis na yuqu ga nekk ci biir yax ba la muy tuuti tuuti. Kon kooku bu fekkee ne yaa ngi bàyyi xel lu mel noonu, lépp looy def mu sant la ko nga koy def, danga ko def ci anam gu sell gu rafet. Su ko defee wa badlul juhdi, nga joxe sa coono, sa effort fii taxsiniha, ci rafetal jëf ji, wa ikmaaliha, ak matal ko. Ñetteel bu mooy maiyatullahi alxaasa, mooy ànd ak Yàlla ci